يقود خطي لصحاح السند حبي للحق وبود الفندي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dellu santaat Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, noo ngi leen di nuyu, tàmbalee ko ci xalifatul am a Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu Borom guddalu fanam, wérali cëram, dolli ko tawfeex ak kattan ba li mu naal mu mën koo àggale te nu ànd koog moom. Noonu la ñuy siyaaree mboolem nag seex yi Serigne Touba yëpp, waaye siyaare mboolem taalibe yi Serigne Touba yëpp, waaye siyaare mboolem jullit yëpp. Tey nag yemoo ak ajuma, benn fan ci weeru muharram, atum 1447 ci gàddaay Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yemoo ak vendredi 27 juin 2025. Tey nag équipe communication bi aju ci wàllu lépp lu jëm ci bisu xasida yi ñëw fii ci kër Serigne Xaban Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadal, ngir lan fas yéene ànd ak yéen dundal bis bi. Bis bi nag tàmbali woon nañu ko ginnaaw bi sëriñ bi joxee ndigal li ci waajtaay yoo xam ne lu jëm ci wàllu organisation ak lu jëm ci wàllu structuration ci wàllu commission yi. Waajaloon nañ mboolem commission yi ko seq yëpp, benn bu ci nekk li mu war a liggéey ak ñi ko war a yor, ñu def ci liggéey yu mucc ayib, ànd ak ñoom ci wàllu plateau yi, waaye ànd ak ñoom tamit ci organisation bi ba egg si tey ci bis bi nga xam ne lépp lu bis bi laajoon ci wàllu bernde, ci wàllu njàng mi, ci wàllu xëcc yi, ci wàllu teewaay ak ci wàllu yitte ak bàyyi xel ndigalu sëriñ bi, mboolem comité de pilotage bi ak ñi àndal taxaw nañ ci taxawaay bu mucc ayib. Lépp nekk ci ndigalul sëriñ Amsa Mbàkke moom sëriñ Soybu mi nga xam ne moom la sëriñ Muntaxa def jëwriñ ji mu jiite ko, waaye moom sëriñ Amsa Mbàkke moom sëriñ Soybu ànd ko nag ak mboolem njabootu sëriñ Touba gépp, ak mboolem seex sëriñ Touba yëpp, ak mboolem taalibe sëriñ Touba yëpp, ñu ànd bis bi ci dundal ko, waaye ci taxawee ko, fas ko yéene ànd ak mbokk yëpp ci liggéey bu rëy bu am solo bi nga xam ne moom la ñuy amal. Loolu nag kon tey moo tax nu ñëw fii nga xam ne mooy kër Serigne Xaban Mbacke ibnu Serigne Fallou, Serigne Xaban Mbacke ibnu Serigne Fallou moom ci boppam mi nga xam ne moom moo yore liggéey bi, ñu ànd ak moom fii ci barab bi ci kër Serigne Xaban Mbacke moom Serigne Fallou. Loolu nag nekk liggéey bu rëy bu am solo boo xam ne tey moom la ñu amal. Liggéey bi tàmbali ci biir réew meeg bitim réew, mboolem continent yëpp, Afrique, Europe, Asie, États-Unis d'Amérique, ñëpp maas nañ ñoom it waajal liggéey bi fas ko yéene amal. Mbokk yi, kon lii mooy sunu jotaay bi njëkk, nu fas yéene tàbbi nag ci barab bi, jokkoo ak jëwriñu fondation Serigne Fall bi fi nekk ak li nga xam ne moom mooy fédération yi nga xam ne ñoo nekk ci barab bi ak mboolem kuréel yi nga xam ne ñoo yore wàllu njàng mi. Kon nu ànd ak ñoom ci liggéey boobu, incha Allahu rabbi. Mbokk yi, comme niñ ko waxoon léegi rek, ñoo ngi fii ci kër Serigne Xaban Mbacke moom Serigne Fallou, fas yéene ànd ak yéen. Biñ ñëwee nag fekk nañ fi jëwriñu daara Fulkul Masoon bi nga xam ne moo nekkee Dakar, mbeddu Fass, di sëriñ Mohamed Nabi Diop. Sëñ Mohamed, ginnaaw bu la siyaaree, ndokkeel leen bis bi sëriñ bi jàpp na ko, yëgle ko, rawatina nag ñi jàng xasida ci yàllu ak yëkkati, waaye ku yaakaar sëñ Tuubaa foo mën a nekk, bis bi sëñ bi woote ko, ñëw nañ ci tey. Nan ngeen ñëwee ak it waajtaay wi, nan ngeen ko waajale woon bi ngeen ñëwee fii tamit, nan ngeen fas yéene dund la bis bi?
Jërëjëf sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu baax, di la sant, di nuyu mbokk julli ak mbokk taalib yëpp. Di amaat kontaan bu baax it ci bis bu rëy bi nga xam te ne Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké woote na ko. Ñaan Yàlla, Yàlla yàgg fi yàggal ak mboolem taalibe yi. Bis bi biñ ko njëkkee jot ndigali toq suñu nopp, rëy na lool si ñun, ndax la ñu njëkk a jox rek mooy bis ba nga xamante ni Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam woote na ko Makkatul Mukarrama, waaye sëriñ bi daanaka woote Njaaréem. Moo tax it ci turu daara Fulku Masoon, suñu jëwriñ sëñ Cheikh Cissé, ba ñu déggee ndigal loolu mu toq suñu nopp, ñu xam ni ndigalu sëriñ Touba jig na boobu la ñëpp yitte jëpp jëm si Touba. Fas yéen nag lépp loo xamante ni ci ay salaatu la wala ay zikr wala njàngum alxuraan, ñu daal koy taxawee kim ni ko sëriñ bëggee. Wax dëgg ñu sant bu baax a baax, ñëwaat fekk ay mbokk taalibe yoo xamante ni lépp loo xamante ni aajo woon na ci li taaral bis bi ñu nekk ci. Gis nga bi ñëwee kuréel gi li mu njëkkee mooy njàngum xasida. Daanaka soo xoolee sax mooy bu naa fen ubbee teg ci buntu jinaan yi leen rek ngir sàkku rek li nga xamante ni mooy bis bi nga xam Cheikh Modou Mountakha Bassirou war na ko ngir barke ak xewal ci bis bi nekk. Sëñ bi li tax duñu yëg jafe-jafe, ndax bis bi lu mu mën a mel, mbokk taalibe yi sëriñ bi dana yoroon ci jaayante.
Bañ ko njëkk a yëg jaaw lañ koog bi mag ñi daan jógee fu nekk di fekk sëñ bi njaarim. Moo tax ku wax ne transport bi mën naa am nu mel, lépp mbokk taalibe bi ñu koy jaayante ngir jëm Sëñ Tuubaa. Daanaka sax soo yëg ni mbokk taalibe bi soo moywul ñoom ñoo leen soñ ci bis bi, xam yëg-yëg bi ñu ci àndal day mel na tey rek la bis bi yam. Xam ne ñu yëguñ ci benn benn ci wax dëgg lu ak sant rek leen rak lañuy méttalu mooy bis bi nay bare. Di ñaan Cheikh Modou Mountakha mu yàgg fi loolu te yàgg a woote, waaye amuñ ci benn jafe-jafe.
Ndax jàng nga yéen seen kuréel jàng na ba noppi wala jàngagul?
Jàng na.
Jàng na.
Waaw, jàngal bi ma pare.
Yaa xasida ngeen jàng?
Jàng nañ ñaari xasida, mooy bu naafeex ak buntu jina ah boobu nga xam ni njàng mi sax li ñu ko wëree ma dañ ko tibbee ci njàngum mag ñi, ndax soolee njàngum soxnoos lañ leen njëkkee ngir barkeelu ci barkeb sëriñ bi ci njaareem ak Cheikh Modou Mountakha koo xam ni mu bëggee xasida ñu ubbee ko loolu. Jinaan bet soo xoolee soxna Fatja lañ mooy deuxième daaj bi, lépp rek ngir barkeeloo ko ci bis bi ak solo gi maam.
Jërëjëf sëñ Mohamed Nabi Diop, bàyyi ko Dakar, doon ki doon yëkkati kàddu ci kuréelu Fulkul Mason bu Dakar mbeddu Fass. Fii sama ndeyjoor nag maa ngi am Serigne Fallou Ndour, moom muy ki jiite kuréel gi nga xam ne mooy fondation Serigne Fallou bi nga xam ne tey moo ne ci barab bi, jëwriñam jox ko ndigal. Jëwriñ, bëggoon nañu dégg sëñ Fallou, bëggoon nañu xam liggéey bi nga xam ne moom ngeen di waajal fii, nan ngeen ko waajale ginnaaw bu ngeen déggee bisu xasida bi, fondation bi nu mu ko waajale, waaye kuréel gi tamit nan la ko waajale. Mel na ni tamit ginnaaw kuréel googu am na yeneen kuréel yoo xam ne teew nañ ci, genn ngi ni muy Fulkul Mason, ndax am na yeneen kuréel yu teew? Bu dee teew nañu ñoom it, nan ngeen programmé njàng mi ak liggéey bi fii ci base bi, sëñ Fallou Ndour?
Jërëjëf Murid, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ziar, tey ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ko wér, di ko ñaanal bu baax ci digal gi nga xam ne digal nañu ko ci dundal ci xaside Serigne Touba yi. Bii daal bi nga xam ne nag jot nañ digal ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mu jaarale ko ci Serigne Hamsatou Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Def nañ ci ay programme yoo xam ne ànd nañ ko mbooleem fondation Cheikh Mouhamadou Fadal ci ay préparation, ci waa servi, waa organisation, ci waa waañ, waa kuréelu tamit fondation Serigne Fallou ak waa culturel, ànd ko ñoom ci liggéey boo xam ne liggéey bu mucc ayib la, ci ay baas, ci ak waajal tamit ci répétition xasida. Diiraa bi nga xam ne ba léegi bañ jotee ci ndigal li, ñu ngi ci ay répétition yoo xam ne pour waajal bis bi la. Ànd koog tamit ay kuréel yu takkoo takko yoo xam ne ñoom it ñu ngi ci suñu gannaaw, ànd koog it ay regaskat ñoom it ñoo xam ne ñu ngi ci suñu gannaaw. Comme ni nga ko gisee nii, nga xam ne kuréel bu jàng rek jóg jox sa moroom, wala ragaskat it bu jàngit jóg jox sa moroom. Ci noonu lañ ko préparé ngir amal ko amal woo xam ne dana tawféex lool te du am benn jafe-jafe boo xam ne ci liggéeyub sëriñ bi la, ndax liggéeyub sëriñ bi moom ni ñu koy waxee lépp tawféex na. Kon ñu sëñ bi digal ñu am tawféexu jëfee ndigal loolu rek ci ànd ko ni ñu ko doon waxee mooy ab yar ak i teggin, ndax doomu aadama xam-xam bu mën di yor te amut teggin amut yarit, yaakaar naa ne xam-xam boobu du ko jariñ. Waaye li ñu ci ëpp solo daal mooy yar bi ak i teggin yi, fas yéene koo defee ni ko sëriñ bi digalee, nga xam ne du am benn jafe-jafe boo xam ne rek dana jàppe na ne dana am suñu diggante. Ñu ànd kooku nag ay daara yu takkoo takku yoo xam ne lépp it ci tawfeexu sëriñ bi la, ndax sëriñ bi moom ay mbiram daa yaatu, des ko mën a yaatal bu baax. Diiraa bi ñu jotee ndigal li, yaatal nañ ko ci mbooleem kilifa yi nga xam ne dañoo ànd ak ñoom liggéey bi, rawatina Serigne Dame Mbacke mi nga xam te ne moom suñu gannaaw, ak Serigne Xabaan Mbacke Cheikh Mamadou Fadal, ak mbooleem njabootu Serigne Fallou gépp. Loolu daal lañ waaji doon liggéey bi, ànd kook ay kuréel takkoo takku. Waaw, waxtaan wi de passé wul lu dul ñu jokkoo ak ñoom, xamale leen sëriñ bi joxe na ndigal ci jàng xasida. Kuréel bi ci nekk ñu ne la soxla nan la ngir ñëw ànd ak yow liggéey bi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi digal. Préparation yi nag passé wul lu dul woo leen, waxtaan ak ñoom, kenn ku ci nekk yaa nga sa bërëb doon def ay répétition pour waajal bisu xasida bi, ndax bisu xasida bi du bis bu ndaw, bis bu mag la boo xam ne mbooleem ku yaakaar Serigne Touba ak foo mën di nekk rek jàppe na ne yaa ngi ko fay dundal. Te nekk Touba ak nekk fépp rek dundal ko fi benn la, waaye rawatina ba ko Serigne bi wootee ci biir Touba, ñu ànd ak ñoom di ko dundal ci ay préparation, ci ay wàccaay yoo xam ne yu mucc ayib la. Gis nga li nga fi gis, boo demee ba ci waañ bi day gis ne nit ñi dem nañ marché ndugg waajal ko, waajal it xasida yi, renforcer tamit kuréel yi, renforcer tamit xasida yi ngir durus bi mën a yomb, ngir jàng benn mën a yomb. Ci noonu lañ ko doon waajalee. Loolu daal moo doonoon liggéey bi. Waaye ñun doon waajal lépp moom suñu borom def na ci tawfeex bu baax a baax, ci tawfeexu Seexul Xadim ba lépp yomb na. Fii nii nag ñu ngi ci cappaandaw gi di ñaan rek lépp loo xam ne jàng nañ ko fi ci xasida ak alxuraanul karim ak salaatu ala nabi, ñu ñaan suñu borom nangu ko lépp, ñu dëxañ ci ñaanal ci Seex Mamadou Muntaxa mu yàgg fi te wér, te yàgg ñu koo digal, ñu yàgg koo jëfee.
Mbokk yi, ba léegi rek ñu ànd ak yéen ci bisu xasida yi. Maa ngi taxaw ak taxaw Serigne Cheikh Fall di jëwriñu kuréel sëñ Massamba bu Touba Mbal. Sëñ Cheikh, ginnaaw bu ñu la siyaaree, ndokkeel la, jaajëfal la, bi ngeen déggee bis bi nan ngeen ko waajale, ak it jëmmi bis bi tey nan ngeen ko tàmbalee doxalee?
Waaw, ñuy sant Sëñ Tuubaa bu baax, di santaat Sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal mu gën fee yàgg te gën a wér. Bis bi moom, comme ni ko sëriñ bi wootee rek, Mooy jàng xasida ak ñaan, loolu lañ ci yëg. Ni ko sëriñ bi wootee daal, noonu yëg-yëg boobu lañ ci am ngir waajale comme ni ko sëriñ bi bëggee rek, yi ñaan mu gàttal ñu ci boppam. Kon wàccaay woowu lañ ci am ngir jéem a dundal xasida yi ak berne comme ni ko sëriñ bi bëggee rek. Wàccaay woowu lañ ko waajale, yi ñaan mu gàttal ñu ci boppam. Tàmbali nañ liggéey bi nii nag ci wàllum kuréel yi. Kuréel waa sëñ Masamba ak sëñ Masamba teew nañ fi teewaay bu rafet, mboolem kuréel yëpp teew nañ fi ak soxna yi ngir dundal bis bi comme ni ko sëriñ bi bëggee. Waaw, ñu ngi ci.
Jàng yéen, jàng ngeen ma nag wala jàngu leen?
Waaw, kuréel yi nag tàmbali gu njàng. Kuréel 1 bi ñoom tàmbali nañ, ndax ñi ngi jàng ci base Hizbut Tarqiyyah bi. Yeneen kuréel yi nag ñi ngi toog fii ngir dundal li ak àggale fii liggéey bi, ba ñoom bu ñëwee ñu ànd àggale liggéey bi, ndax ñoom danañ jàngaat fii ci base bi.
Jërëjëf mbokk yi, comme niñ ko waxee woon léegi rek, ñu ngi taxaw ak Serigne Fallou Diaw. Sëñ Fallou Diaw doon chargé communication fondation Serigne Fallou bi ak lépp lu jëm ci ñiñ ko séqal ànd ak ñoom bis bi. Sëñ Fallou, ginnaaw bu ñu leen ziyaaree, ndokkeel leen, tey sëñ bi joxe na ndigal muy bisu xasida, adduna bi yëpp waajal nañ ko. Fondation Serigne Fallou ne fii ci kër sëñ Xabaan moom sëñ Fallou doon waajal liggéey boobu. Bëggoon nañu xam nan ngeen waajale bis bi ak ñeen ngeen àndal liggéey bu rëy boobu, Serigne Fallou.
Jërëjëf suñ gaa leen nuyoo, ziar leen, di jëlee ci nuyoo bi Cheikh Mamadou Mountakha, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam, dolli ko wér. Waaye noonu lañ koy ñaanalee mboolem njaboot Cheikh Khadim yëpp, di ñaan suñu borom guddal seen fan, dolli leen ak wér. Suñu xasida bi nag, gannaaw bi ko sëñ bi jàppee rek, fondation bi comme ni nga ko baaxoo defee rek, lépp lu yéen a mun xewle ñu ànd ko suñu kilifa Cheikh Mamadou Mountakha, waaye defee ko fii suñu kër kilifa muy kër Cheikh Mamadou Fadal, di ko ànd ak sunu kilifa Cheikh Amadou Baraka moom Cheikh Amadou Fadal. Ci wàccaay bis xasida bi nag, fondation bi da ko ànd ak si Abdou Lahad Mbacké Baylat Abi, di doom ci si Cheikh bi moom soxna bi moom Cheikh Amadou Fadal, ñu ànd ak moom bis bi ci wàccaay, ci programme comme ni ko mboolem mbokk yi defee yëpp rek. Bu ñëwee bis yi ñëwee, ñu àndandoo, nosandoo, waajandoo, defandoo lépp mu nekk benn. Ci loolu nag fondation bi daa ànd ak kilifaam muy sëñ Cheikh, sëñ Abdou Lahad mu sëñ Cheikh bi, moom it ak njabootam, ñu ànd ko ak ñoom. Am na ñu jóge Dakar, Mbour, Thiès, mbokk yi jógee fu baree baree bari. Ñu di ko dundalee fii nag ci njàngum alxuraan, njàngum xasida ak njàngum benn benn ak njàngum kuréel. Waaye daal ci ni ko sëñ bi bëggee daal ci lañ koy doxalee ci domaine yëpp, incha Allah. Di waaye ay xéwal yoo xam si di ko togg fii ci kër sëñ Xabaan. Buñ noppee danalee ko ci mboolem gan gu fi teew rek, ñu ànd ko moom.
Jërëjëf sëñ Fallou Diaw. Kon am nañu mbégte bu baax a baax, àndoon ngeen liggéey bi. Lii kon mooy waajtaay wi, gis ngeen niñ ko waajalee ci lépp lu aju ci lu ñu war a waajal, waajal nañ ko ànd ko ak mbokk yi. Kon mbokk yi, niñ ko waxee rek, incha Allah daanu ànd ak yéen ci barab yi nga xam ne fu mel ni kër Soxna May Mbàkke, waaye tam dinañ ànd ak yéen ci yeneen barab yoo xam ne fu mel ni kër Serigne Abdou Dia Mbàkke Doyoli. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
يقود خطي لصحاح السند حبي للحق وبود الفندي.